Jigéen ñi jox leen way ak fecc. Programme yoo xam ne dañuy entraîner xale yu jigéen ñi, kan moo gën a neex baat, ku dàqa toppandoo diw, ku dàqa way way bi nga xam ne diw moom la génnee woon année bi wala ci weer bi, ku ko roy 100% wala jege ko 90%, ñu dox la nangam, am la cadeau, yaay miss nangam, wutal la tur, jël la yóbbu la ci ay dëkk ngay wër, nekk ci avion, ñu lay filmer, xale yi di ko seetaan pour déwén ñu xëcc xale yi ñu ñëw, mbaal leen ñu ñëw. Nekk ci see bi comme ni ñu koy waxee, nekk ci see bi, nekk ci di fo, di caaxaan, di cëppi-cëppi, ne ci dama dem ba magal wala ba toll fenn fi, yëg naa man mii nag war naa baax, nga jéem a góorgóorlu pour baax. Moo tax Sénégal boo nekkee jeune, nekk jeune di jaamu Yàlla ci sénégalais, loolu dafay nekk lu raar. Moo tax dañuy naan loolu ibaadu yi rek ñoo koy def, parce que ñeneen ñi xamuñu ne nekk jeune di dem jàkka, di jàng alxuraan, di julli, sori tux, sori jaxasoog ay jigéen, wéet ak jigéen, sori di génn ak jigéen, caaxaan ak fo, dem ci ay fecc, dem ci ay musique, dem ci ay làmb, dem ci ay yu kenn xamut, yooyu yëpp da nga koy bàyyi, yellu la. Loolu pour ñoom, pour nga mën ko def, il faut nga nekk ibaadu. Te nekk ibaadu pour ñoom dafa am lu mu laaj, miracle.
Kon li njëkk si ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga, pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salatu wasallam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf? Yàlla nee na yonent bi: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg dëgg dëgg, bu ngeen xalaatee, jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen, ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de, buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.
Importance bi nekk ci ak ndaw, wax nañ fi waxaat ni jeunesse, ndaw mooy lu ëpp solo ci dundu doomu aadama. Yàlla yonent yi mu yónni yëpp daf leen a yónni fekk ay jeunes lañ. Yàlla yónniwul yonent bu màgget. Lu tax? Mooy mission wu messager, dynamisme bi mu laaj, force physique ak mentale bi mu laaj, jeune ko mën. Mooy dem di woote ji, di woo ay nit. Ah, des fois mu aajowoo combat, xare, nga taxaw xare, taxaw xeex, jihad fi sabilillah. Des fois mu aajowoo déplacement dëkk ak dëkk, nga dem yéeg wàcc, yéeg ci ay montagne. Des fois nga jël gaal comme yonent Yàlla Noox. Ah, des fois nga exilé wu dëkk ba dëkk comme Moussa, jógee Misra ba Madiana. Loolu dynamisme boobu mag mënu ko, jeune moo ko mën. Mais taxaw di werante aussi ak di xuloo ak di dàggasante ak nit ñi di wax, nga indi ay preuve, gars yi di la saboter, di la ñaawal, di la moquer, di la menacer, ngay résister, jeune moo ko mën. Moo tax Yàlla ay jeune lay yónni, jeune lay yónni. Ci Moussa, ci Youssouf yépp wax na ne balaa mu leen di yónni dañoo dem ba mat. Falamma balaga ashuddahu wastawa. Bi mu demee ba mat, dëgër na ci yaram, ah, nga xam ne xel mi ñor na, mu nekk koo xam ni wastawa physiquement pare na, foofu laa ko tànn yónni ko. Kon Yàlla ki muy yónni day nekk jeune dëgër, nga xam ne xel mi ñor na, force mentale bi mi ngi fi, force physique bi mi ngi fi, parce que jeune day mën a xalaat, du naax, du fàtte. Yàlla taamu ko, kattan bi mi ngi fi, yaram bi dëgër na, suñu borom daal di koy yónni mu mën a dem daal di woote. Loolu moo tax li nga xam ne mooy ndawu jullit bi nga xam ne dafa jàpp ci diineem, teg ko ci alquran, teg ko ci sunna, teg ko ci dégginu mag ñu baax ñi, dafa nekk yaakaar ci xeetu lislaam, yaakaar ci iaadatu alkarama wa majdil umma, mooy tedd nga ak teraanga xeetu lislaam bi nga xam ne tey mi ngi sooxe, comme ni mu nekkee woon ci jamono saxaaba yi, jamono taabiin yi, jamono alqurunu thalatha almufaddala, trois siècles yi nga xam ni ñoo gën ci siècle l'islam, nga xam ne l'islam da ci amoon doole, tasaaroo ci biir presqu'île arabique, génn ko ñëw Afrique, génn ko dem ba ci li nga xam ne mooy Europe, dem ba ci li nga xam ne mooy Europe ci jamono Omar ibn al-Khattab. L'islam dem na ba ci biir France, ci dëkk bu ñuy wax Poitiers, l'islam àgg na fa. Muawiya ñëw gën ko yaatal. Kon li muy tekki mooy loola jeunes yi ñoom ñoo ko mën a defaat. Léegi nit mën naa wax ni li ñuy waxtaanee wàllu jeune dafa bëri de, jeune, jeune, jeunesse, jeune, jeunesse, jeune, jeunesse ba kañ? Ñu ne waaw, waxtaanee jeunesse dafa am solo. Lan moo tax mu am solo? Mooy ay mbir yi. Bi ci njëkk mooy ashabab hum amalul umma al islamiyya, hum tharwatuha al haqiqiya min ajli istimrar fi binaa al mustaqbal. Mooy jeunes yi ñooy yaakaaru xeetu l'islam. L'islam yaakaaram ci xam-xam, yaakaaram ci développement, yaakaaram ci jihad fi sabilillah, yaakaaram ci yenu li nga xam ne mooy coono ak jafe-jafe xeet wi ba àggale ko fi nga ko war a àggale. Loola ci jeunes yi lañ ko yaakaar. Te jeunes yi ñooy xale yi tey, ñooy bàyyi suba, ñooy yaayi suba, waaye ñooy yaakaaru ëllëg.
Ñooy yaakaaru ëllëg. Ñaareel bi, jeunes yi tey ñoo ñuy àtte. Boo demee ci place yi ñuy jugé, lu ëpp ña fa nekk ay jeunes lañ. Magistrat yi, ñu ci ëpp ay jeunes lañ. Boo demee ci direction yi tey, ci bureau yi, administration, ñi ëpp ña fa nekk ay jeunes lañ. Professeurs yi, ñi ci ëpp ay jeunes lañ. Médecins yi, ñi ci ëpp ay jeunes lañ. Économistes yi, ñi ci ëpp ay jeunes lañ. Kon loolu moo tax jeunes yooyu dañoo am importance ci li nga xam ne mooy couche bu am importance lañ ci li nga xam ne mooy biir société bi. Waaye tey li ëpp ci réew yi tey, ci monde bi tey, ñi leen jiite ay jeunes lañ. Bokk na ci ashabab, ñoom ñooy force. Ku yore jeune yor nga force. Fii ku la ëppale jeune moo la ëpp force. Loolu moo tax tey société bu mel ni Sénégal am na ay nit ñu muus ñu comprendre loolu, ñoo xam ni suñ bëggee am benn légitimité ci dans la société, mooy dañuy dem, ñoom amuñu xam-xam. C'est-à-dire société bi fii, pour nga tekki, dafa am yoo xam ne ci ngay jaar, ñoo xam ne ñooy voies yi nga xam ne ñooy voies idéales yi. Bi njëkk mooy nga am benn qualification, am métier bu la may nga percer dans la société. Amoo métier bi, nga am diplôme bu la may nga percer dans la société bi. Léegi day gis koo xam ne jàngul, amul xam-xam, amul diplôme, amul métier. Léegi fan lay jaar? Mooy arnaque lay def. Mooy day dem dugg ci ruq bi, am xam-xam yi bon yu mu jàng, fexe ba regrouper ay jeunes yu ko xam ne ñoo koy topp, ay góor ak jigéen. Jeunes yi naan ñun ñooy xale yi diw, ñoo yaakaar diw, jël photom takk ko ci dënd bi, di waatee diw, yaakaar diw. Ñu ne ñii ñooy xale yi diw, ñu ne diw kon am na jeunes yoo xam ni ñoo ko yaakaar, ñoo ko topp. Mbooloo mi mooy mbooloom diw. Société bi commencé na, ah, kii daa am ay jeunes yu ko topp. Société bi commencé la bàyyi xel, autorités yi commencé la bàyyi xel. Léegi lu ñuy defar ci biir société bi, dañu ciy bàyyi xel, sóoraale la. Bu ñuy séddale ay passeport diplomatique, soo moytul ñu woo la jox la, parce que am nga ay jeunes yu la yaakaar. Bu ñuy xool ci wàllu liggéey wala ay wàllu mbir, ñu sédd la nga jox say jeunes, ainsi de suite. Lan moo tax? Mooy da ngaa fexe ba buuxante ba exister par force dans la société. Amoo diplôme, amoo qualification, amoo métier, amoo xam-xam bu la may nga tekki ci société bi, nga dajale ay jeunes ne leen yaakaar leen ma, endoctriner leen, ñu lay waatee yaakaar, di la tiitaroo, ku la tudd ñu menacé la, saaga la, xuuxal la, ainsi de suite. Léegi nga am benn légitimité ci société bi. Ñu ne diw dafa am mbooloo mu ko topp, ay jeunes, ñu bàyyi la xel, autorité yi bàyyi la xel, société bi bàyyi la xel, nga exister par force. Loolu moo tax jeunes yi force lañ, ku leen am am lu bëree bëri. Ba ci politique nag, politique, gars yi li ñuy kër kër yëpp jeunes yi la ñuy wut, parce que ku am jeunes yi, mooy jeunes yi ku ñu àndal keneen ki day faible, da lay moytu. Moo tax kenn ku nekk li ngay def mooy fexe ba am jeunes yi, parce que boo leen amee, gars yi dañ lay moytu. Parce que jeunes yi buy toj di am ñooy génn toj, bu xeex di am ñooy xeex, sànni xeer buy am ñoom la. Force boobu ci ñoom la nekk, nekkul ci mag ñi. Loolu moo tax ñu nekk loo xam ne lu am solo la. Beneen bi mooy li ëpp ci jeunes yi, bu ñu amee pas-pas bu wér, am jikko yi rafet, ñu yar leen ci ñuy jaamu Yàlla, respecté julli, woor, nekk ci jàng Alxuraan, di tudd Yàlla ñi ko l'islam santaane, dañu am société boo xam ne société bu jullite, bu baax, bu yiw, bu sell, bu set lay doon. Beneen bi mooy noonu l'islam yi, programme yi teg yépp pour détruire xeetu l'islam, pour démolir ko, programme yi ci ëpp ci jeunes yi la basé wu. Ay programme la yoo xam ne tey programme yi ngay dégg, programme góor jigéen, programme occupé jeunes yi ci ay wàllu basket, football, lamb, bëre, basket, nga xam ni duñ jàng, duñ nekk ay cadre, duñ am xam-xam, duñ développer seen réew, dootuñu spécialisé wu ci économie, ci wàllu yeneen ak yeneen, seen diine duñ ci xam dara, nga ngeen occupé ci wàllu fo. Programme fo yooyu pour màgget ñi la, programme fo yi pour màgget ñi la, pour jeunes yi la, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi occupé leen ci wàllu way, wàllu LMD, lutte, musique, danse. Góor ñu jox leen lutte bi, jigéen ñi jox leen way ak fecc. Programme yoo xam ne dañuy entraîner xale yu jigéen ñi, kan moo gën a neex baat, ku dàqa toppandoo diw, ku dàqa way way bi nga xam ne diw moom la génnee woon année bii wala ci weer bii, ku ko roy 100% wala jege ko 90%, ñu dox la nangam, am la cadeau, yaay miss nangam, wutal la tur, jël la yóbbu la ci ay dëkk ngay wër, nekk ci avion, ñu lay filmer, xale yi di ko seetaan pour déwén ñu xëcc xale yi ñu ñëw, mbaal leen ñu ñëw. Loolu moom la ñuy liggéey. Su ko defee kon li ëpp ci programme yi nga xam ne dafay sànq xale yi, da leen di dévier, programme yooyu gaañ ñi ngi koy def, sociologue yi koy étudier ak psychologue yi koy étudier, ñu ngi koy basé wu ci li nga xam ne mooy jeunesse bi. Loolu kon ku yàq jeunesse bi, yàq diine ji. Loolu moo tax diine ji tamit bàyyi xel li nga xam ne mooy jeunes yi. Mbokk yi, Alquran bàyyi na xel lool li nga xam ne mooy jeunesse. Yusuf mi ñu tuddoon sànq alayhi salaam, exemple la ci. Li ñu bëggoon a détaillé ci Yusuf duñ ko mën a wax. Ashabul kahfi bii docteur Ahmad doon tudd léegi, ay exemple lañ ci. Yàlla def ay jeunes Yu dogu seen diina jaral leen, wéetal Yàlla jaral leen, bañ a tàbbi ci bokkaale jaral leen, ñu génn dëkk bi daw rawale seen ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla def leen exemple ba joxe ci ñoom misaal, nettali seen histoire ci Alquran, tuddee leen aw saar, nettali seen histoire ci saar woowu. Loolu histoire yooyu su ko borom bi nettali, da koy nettali ngir ñu daal ci jëruñ. Nahnu naqussu alayka nabaahum bil haqq la wax, dañ lay nettali seen histoire teg ko ci dëgg. Mu nekk ay jeunes yoo xam ni jeune bu nekk war naa jël misaal ci Yusuf alayhi salaam, mais war naa jël misaal ci ashabul Kahf. Inaayatu rasul sallallahu alayhi wasallam bi shabab, loolu moom leneen la. Yonent bi alayhi salatu salaam ñi mu yittee woon ndaw ñi, loolu soo ko doon xool kéemtaan nga ciy gis. Bal borom xam dañ cee bind ay rasail, dañ cee bind ay recherche, ay thèse yoo xam ne dañ koo jagleel rek yonent bi alayhi salatu salaam, ñi nga xamee ne noonu lu occupé woon ci orienté li nga xam ne mooy jeunesse bi, kenn xamu nu mu toll. Bokk na ci li koy wane mooy xadiisu bi nga xam ne Buxaari, Muslim génn nañ ko, Abdullah Mas'ud nettali ko. Mu yonent bi alayhi salatu salaam wax ne ni: yaa ma'shara shababi man istaa minkum albaata falyatazawwaj. Képp ko yéen jeunes yi, képp koo xam ne ci yéen Yàlla may na ko wér gi yaram, Yàlla may na ko kattan gu mu yoree soxna ci wàllu alal waaye ci wàllu wér, falyatazawwaj, ne daal di koy takk. Wa man lam yastati fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wijaa. Ki nga xam ne mënu ko, nuy jéem a taxoo koor, dina ko protéger ba wàññi ak damm bànneex, plaisir, intérêt boobu mu yëg jëme ko ci jigéen, bu dee jigéen jëme ko ci góor, koor googu dina ko wàññi. Su ko dindiwul à 100%, dina ci wàññi lu bëri ba du ko sonal. Loolu orientation la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam xam na jeunes yi nga xam ni toll nañ ci war a takk soxna, dañ leen a war a orienté ñu takk. Ñi nga xam ne tolluñu ci wala mënuñu, dañoo war a nekk ñoo xam ni am na orientation bu mu leen di jox, mu nekk orientation prophétique boo xam ne jox na leen ko, ñu ciy jàpp ba keroog muy mën a sotti. Yonent bi alayhi salaam netta ci xadiisu Abu Hurayra juróom-ñaar yi nga xam ne suñu borom da leen di keral bis bi nga xam ne ker amul bu dul keram. Bokk na ci ñooñu mooy shabun nashaa fi ibadatillah, jeune boo xam ni dafa màgg ci jaamu Yàlla. Parce que nit ki pour mu màgg ci jaamu Yàlla dafa jafe. Environnement bi ngay dund, da ngay màgg nekk ci see bi, comme ni ñu koy waxee, nekk ci see bi, nekk ci di fo, di caaxaan, di cëppi cëppi, ne ci dama dem ba magal wala ba toll fenn fi, yëg naa man mii nag war naa baax, nga jéem a góorgóorlu pour baax. Moo tax Sénégal boo nekkee jeune, nekk jeune di jaamu Yàlla ci sénégalais, loolu dafay nekk lu raar. Moo tax dañuy naan loolu ibaadu yi rek ñoo koy def, parce que ñeneen ñi xamuñu ne nekk jeune di dem jàkka, di jàng Alxuraan, di julli, sori tux, sori jaxasoog ay jigéen, wéet ak jigéen, sori di génn ak jigéen, caaxaan ak fo, dem ci ay fecc, dem ci ay musique, dem ci ay lamb, dem ci ay yu kenn xamut, yooyu yëpp da nga koy bàyyi, yellu la. Loolu pour ñoom, pour nga dem mën ko def, il faut nga nekk ibaadu. Te nekk ibaadu pour ñoom dafa am lu mu laaj, miracle dafa nekk lu miracle, maanaam mu'jiza la ci ñoom, mënoo xëy xëy nii rek nekk ko. Loolu lay wane. Su ko defee dalay yar ci kon nga xam ni nii nga war a mel. Moo tax nekk jeune di màgg ci jaamu Yàlla dafa jafe, dafa jafe lool. Moo tax boo amee chance, Yàlla may la nga nekk ndaw, bi nga nekkee ndaw ba keroog ngay mag, Yàlla protégé na la ci milieu jaamu Yàlla nga judd, jàng xam-xam, jaamu Yàlla, wallahi sant Yàlla la. Say junniy moroom amuñu ko, say junniy moroom amuñu ko. Yow nga judd rek Yàlla fegal la yooyu, kooku sant borom bi subhanahu wa taala la. Moo tax yonent bi mu ne kooku li ko Yàlla di fayee ndaw loolu mooy keral ko bis bi nga xam ne ker amul budul keru borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci mooy xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali, al imam Xaakim solo ko, Cheikh Ahmad Shakir wéral na ko, naka noonee Cheikh Shuaib Arnaout ak Cheikh al Albani. Mu ne yonent bi alayhi salatu wasalam: igtanim xamsan qabla xamsin, profitool ci juróom yi balaa juróom yi. Xayaataka qabla mawtik, jamono bi ngay dund profitool balaa ngay dee. Wa sixatika qabla suqmik, moment bi nga wéree profitool balaa ngay feebar. Nga wér, jàngal sa diine, jaamul Yàlla loo mën balaa ngay jékki-jékki feebar. Mën nga jékki-jékki paralysé, mën nga jékki-jékki handicapé, mën nga jékki-jékki gumba, mën nga jékki-jékki tëx, mën nga jékki-jékki muuma, mën nga jékki-jékki ila ak feebar dal la yoo xam ne ni nga bëggoon a jaamoo Yàlla dootoo ko mën. Te pourtant amoon nga occasion, mënoon nga ko ay jamono, mais nga sàggan ba feebar dab la. Profitoo ci gaaw. Mu ne wa faraaxa qabla shughlik, moment bi nga amee vide, gaawal balaa ngay am ay occupation yoo xam dañ lay téye ba dootoo mën a jàng sa diine. Wa shababaka qabla haramik, moment bi nga nekkee jeune, profitoo ci avant ngay magal. Soo xasee ba magal, bët yi neexatul pour nga jàng Alxuraan dana jafe, nopp yi neexatul pour ngay déglu Alxuraan dana jafe, loxo yi dëgëratul, tànk yi dëgëratul pour nga dem jàkka ja dana jafe, pour nga respecté julli ji dana jafe. Làmmiñ bi dëgër na moment bi nga mën a jàng Alxuraan, mën a zikr, mën a tudd Yàlla, profitoo ci def ci loolu balaa ngay dem ba làmmiñ bi pour mu wax sax dalay jafe. Loolu nit ki daal di profité. Loolu moo tax mu ne wa shababaka qabla haramik, mu ne wa ghinaaka qabla faqrika. Moment bi nga riche am tuuti, gaawal profité ci jaamu ci Yàlla, def ci lu baax avant ngay dem ba ñàkk, ba pauvre, bëgg a def lu baax mënatoo ko.